Dañuy sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi. Ngemb rek laa jéem dem takk suñu kër ngemb. Ma tombo ko Balde, di gërëm Babacar Balde Yàlla yëpp, maa leen gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Ama, ñëw ci ñi nga bëree, parce que Ama tey dan ñu bëri danoon ne Ama Baldé bëri bi mooy sansam. Ama Baldé yóbbu Gris Bordeaux Algérie, gaañ ko ci loo xam ne tey mën naa ne tey bu ñu doon fekkoon dañuy carte tey jubloo ko ñu bëri tey, parce que ñëpp ngi doon jox bëri bi.
Waaw, dëgg la, xam nga rek, xam nga moom kon àdduna moom ku xamul xamul rek, xam na mooy loolu. Xam nga tey dañuy dem ba xër rek, xër moo ñu bëgg, xam na kon gis nañu gars yi ni ñu toppee xëree bëgg ñu ne bëri daan moo si kii, ñu dem bëri ji daan, comprendre loolu rek. Waaye fii comprendre loolu la rek, du yàqamte rek moo ñu kii. Boo xoolee man sama sika bii boo gisee nii, xam nga day dégg chaque jour su ma bëri tudd kàmb ya foofu, boo xeexul doo lekk. Wóor na Sëñ Tuubaa, kàmb lañ gasoon, heure añ bi day tegu, boo lekkul, boo xeexul ba doo kii, doo lekk, doo añ. Ñu koy def ay ati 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 ati, comprendre xëy nag yaa xam te rek moo tax ñuy yaa xam suñu ànd di jël coup pour bëgg supporter dem daan rek, loolu la. Waaye suñu bëre bu ñu ko réglé, dañuy sant Yàlla bu baax.
Ci biir bëre bi nga jàppante Gris Bordeaux pare nga ñuul kooku, lan la moom mu am lu mu diwoo wala yow am loo diwoo?
Non, Gris moom moo am lu mu diwoon, moo am lu mu diwoon.
Ama Baldé après am lu kun cuub.
Non, moom moo am lu mu diwoon si loxoom.
Kiw yaranga la, kiw yaranga la si loxo yi.
Parce que daa cuub ba la.
Waaw, de billaahi barke Yàlla, après gisoo may nii sam bopp sax.
Nee naa man est-ce que du ma jaawale ñaari mbëri am xamatuma am.
Dëgg la de, dëgg la de. Waaw, mais affaire bi noonu la, gina affaire bi, ah, gina affaire bi noonu la, gina kenn mënul lekk wërsëgu kenn, muy këpp mun di doon ak yooyu, kenn mënul lekk. Yàlla lu jot rek da koy def, da koy def, lu jot dafay yomb. Tey ñun amuñu xolu iñaanu kenn, parce que fii ñoom Tyson la woon, ñoom Tyson dem, fii nit mënul continuer. Kon lu ma lay wax rek, àdduna dara sincère, ñaaw rek moo sincère, moom mooy xëy rek yokku doole. Xam na doole day wàññeeku, lépp day wàññeeku, àdduna amul lu dul jeex. Léegi nag bu fekkee day jeex, rafetalal doomu aadama yëpp, xam ne àdduna amul benn solo. Man de, man lu ma yéene sama bopp ak lu ma yéene mbëri Pikine yëpp, bu fekkee lu bon la, Yàlla naa si jiitu. Boo ñaa suñu frère la, suñu lépp la, wallaahi suñu xam na loolu am la. Waaye xam na parensaay làmb moo fiir. Parensaay boo gisee camp bu wax yow mbër bi da ngay bëgg a dem, waaye da ngay ragal boo fa demee xamul loo fay fekk. Moo dal boo ñaa, moo ma dal, moo dal keneen ak keneen. Waaye ñun ñëpp ñoo far. Dama yaakaar ni koo xam ne doo leen bëre, doo leen bëre, doo leen def dara. Kon nañ yéenante jàmm ñun ñëpp. Yàlla na jàmm sax Pikine, Yàlla na jàmm sax Pikine, mbëru Pikine ñu nekk Pikine yëpp, Yàlla na suñu borom def jàmm. Buñ kon li lay wax rek, bu ñu mobiliser yoo dooleel, amul góor bu ñu mun si àdduna.
Ama pare ci combat bi, ñëpp di wax Ama Baldé diggante lu mu dikk waa Pikine te da koy indi muy roi, te roi baa ngi foofu Ama.
Waaw, mais Yàlla baax na nag, Yàlla bëri na sutura. Waaye dama ne la xale bu fi tom fondo suñu mag muy ñoom ñëpp laa la, man Ama Baldé maa ngi fi. Dama ne la ay Franc yëpp maa ngi fi. Bu ñëwee ba bëre ak moom, Eumeu Sène suñu mag la, suñu lépp la, comprendre na. Bu bëggee laa la Franc te nee na Pikine mënul, kenn mënu ko fee daan, na lekk avance, man pare naa. Di gërëm nag, di gërëm waa Gambie bu baax a baax, waa Gambie, waaw, waa Gambie, waa Gambie.
Sànq Ama des am benn boy bu jógee Kaolack ne ma dama bëgg Ama. Ama sax xamuma. Fii laa yendu, añuma, ndékkiwuma, dama bëgg Ama, naa ko gis rek. Ma ne ko Ama, mu ne ma Maas. Parce que dama ko bëgg.
Dëgg la.
Te xamoo ko tey. Ana Maas fu mu nekk, xam naa ne sonn na.
Dëgg la.
Ba gis ko tax.
Bu neexee Yàlla. Maas, maa lay ziar bu baax a baax, man Ama Baldé, di ziar waa Kaolack bi yëpp, di la baalu ak Maas coono, xam ne bëgg rek moo sor, moo metti. Maa lay gërëm bu baax a baax tamit, di gërëm tamit waa Gambie, xam na, di gërëm waa Malika bu baax a baax, xam na, di sant Yàlla bu baax a baax. Kon lu ma lay wax rek, gën a bëgg dafa metti, xam na, bu la nit bëggee, fu nekk lay jógee, fu nekk lay demee. Maa ngi masawu coono ñëpp, koo xam ne gis naa la, gisuma la, koo xam ne fanaan na fi une semaine ndax Ama Baldé, maa lay basaw coono bu baax a baax. Xam ne ñoom lii yëpp lii lañ bëggoon, Yàlla def na kon nañ sant Yàlla bu baax a baax. Képp koo xam ni joxuma la loxo wala dewuma toog yow rek, nekkul a coobare Ama Baldé, dama laa gisu wala dégguma la, waaye ku ma gis dégg la rek, dinaa dem jàppale loxo, parce que àdduna amul benn solo.
Mais Ama, combat bi xalaatoon nga mu jeexee par décision arbitre?
Non, xalaatuma ko, waaye man xalaatoon naa ne avant may dem bëri ji, il faut ma xeex ak Gris Bordeaux, dem bëri ji ba pare.
Parce que lu ko diggoon la nee nga da nga oyof loxo.
Waaw, parce que xam nga rek, kon àdduna, kon lu ñu lay wax rek, kon lu weesu yi si àdduna, xam nga lu weesu moo tax lu bëree bëri nit ñi di ko fàtte, di ko fàtte. Te ñun xam ne kon lu ñu lay wax rek, ñun amuñu géwal, amuñu dara, taalibe Yàlla lañ, Yàlla lañ gëm, moom lañ kii, amuñu kenn koo xam ne mooy loolu ku ñuy waxal ak ku ñuy def dara, comprendre. Moo tax keroog moo wax la ne gars yi dañoo fàtte.
Waaye sama morom loo fi def kenn defu ko.
D'accord, sama sama caméraman dina ma laajaat le Modou Lo Siteu parce que téléphone am daa fayoon.
Comprendre Waaw, Modou Lo Siteu dañuy ñaan yaa événement.
Waa nga dig waa Pikine te
Déggu ma, dañuy ñaan Yàlla. Kon lu ma la wax rek, ba ma daanoo dama ne la cercle la rek.
Kii wasi roi des
Comprendre, dama ne la cercle la, ne la carrément moytul ku am ku Yàlla gërëm, moytul ku am bayre. Waaw, cercle la rek, bu tax bu daanee day teguwaat fu mu war a tegu. Maa leen di ñaanal bis boobu muy jàmbaar bu ko tëgg, Yàlla na suñu borom sotti ba lépp luñ si bëgg rek Yàlla suñu borom defal la ko. Comprendre na man kon lu ma la wax rek, damaa tourné beneen page, damaa tëj page, tourné beneen page. Bu ñu ma joxee yaaw jaar sax damay bëri.
Nga wax lan Gris Bordeaux nag, bëri ngeen tey, Yàlla may la ndam xañ ko te vraiment nit la ko sportif tam, nga wax ko lan?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Kon lu ñu lay wax rek, ñun ay adversaire lañ. Bu fekkee def naa ko lu ko metti wala defoon naa ko lu metti, affaire de adversaire la rek moo taxoon loolu am. Jeex na, jeex na. Suñu grand la, suñu lépp la, moom mooy suñu président, mooy suñu lépp. Comprendre na, maa ngi koy masawu coono di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, moo xam lu mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal. En tout cas lu ma lay wax rek, sama dëkkandoo yi muy waa koñ bi Pikine, sama dëkkandoo yi maa leen di jéggalu bu baax a baax. Man damay jékki-jékki nekk en rare si koñ bi une semaine, waaye su ma ñëwee barki Yàlla koñ bi day fees dell.
Mais boo ñëwee ñëpp koy kottu dóor nag.
Waaw.
Naa mayu nit ñi jàmm.
Non, xam nga àdduna, xam nga tey àdduna, xam nga àdduna, kon lu ma lay wax rek, àdduna kon lu ma lay wax, munoo may ñëpp xaalis, waaye mun na may ñëpp jàmm. Comprendre, munoo may ñëpp xaalis, waaye mun na may ñëpp jàmm. Nit ñi amuñu dara si suñu man lu dul kaf ak fooree. Loolu rek moo seen sac, comprendre, loolu rek moo seen sac. Tamit loolu dama leen koy defal ba keroog muy jeex, parce que tamit bu ma amee bis ñoom duñ dañuy fàtte lépp ne Ama Baldé la. Kon maa leen sant di leen gërëm. Ku fi ñëw indi yóbbaale métit, maa lay masawu coono bu baax a baax. Ku fi ñëw indaale mbégte, Yàlla na mbégte bi continuer. Maa ngi masawu coono ñëpp, ñu ma yëg ak ñu ma yëgul, ñu ma gis ak ñu ma gisul. Waaw.
Taxawaayu Dakar Buzz suba ba léegi ñu topp la.
Waa yow déggoo ma la tey, kon lu ma lay wax rek jaru waa jaru wax sax, waaye tey dem na ba rëccal ba am loo wax. Waaw, xol mooy yëngu. Yàlla na suñu borom def jàmm. Waa Sans Limites ak waa Dakar Buzz yëpp, Yàlla na ñu sit yu fi ñëw ñii ñëpp taw kii wu ma leen. Waaw, sit yëpp maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm. Waaw. Waa jëkkëru bandi, waaw, noonu la fa demee. Ay sama taaw na dafa am combat, góor gi doomu Malo Seras. Waaw, Babacar Balde, Jacob Balde, Malo, ñëpp am nañ combat. Suba dañ ko siy tegaat, comprendre, nekk si non ba le 21 jeex bu neexee Yàlla, incha Allah.
Mais laaj bi li ma koy laaj bariwul. Mais tey gaynde gi dafa génn foo xamante ni. Waaw, ñu déglu tuuti. Tey Ama dama ko gis mu génn foo xamante ni dafa raar si moom. Mun naa ne tey la mos a bëree loolu. Ama arbitre ne pire mu taxaw. Ba pare déglu ko, ba pare nungu la dem latéral bi mu ko woo. Ba pare Ama bi mu ñëwaatee léegi yokku na fi loo xamante ni moo tane li mu indi woon. Parce que Ama bi tey li mu tuus nii tey ku ne la jaaxal. Ba pare li mu bëree ku ne la jaaxal. Te Ama moom la ñu yónnee woon kaawo bi parce que Gris lañ joxoon xeex bi. Ñun kostaakat yëpp li Ama xeex mosuñoo foog. Mais Ama da nga yokk xeex bi foofu la ñuy laaj wala nu mu demee nii tey?
Wëpp comprendre, kon lu ma lay wax rek gina àdduna, kon lu ma lay wax rek gina boo amee ay supporters yoo xam ne dangay kontaan ñu lay seetaan si, dangay bëgg a joxe leneen parce que daal la na dem daani. Waaye kon lu ma lay wax, mënoo dëkk Pikine ba pare mënoo xeex, mënoo dëkk Pikine ba pare mënoo dëkk Pikine ba xaw yar la ana yoroo seeraas, xam nga dem fépp da mënoo xeex. Yaa xam te nag mooy def rek nit ñi fukk mbër ay mbër lañ, dañuy gis ne lii daa yomb, nañ gis nañ ni tugu nañ dem bëri ji. Waaye tey Gris Bordeaux, man Zil Bale sax moom mooy conseil, dama ne ko Zil, mu ne ma ne ko wallaahi barke Serigne Saliou Mbacke bu ma yaakaar Gris Bordeaux bàyyi ma xeex moom ba pare bëri jeeg ba dem bëri jeeg moom. Comprendre?
Est-ce que xam nga ne yaay commissaire u Pikine, bu baaxee yow la, bu bonee yow la nag.
Waaw, loolu am na. Yàlla na Yàlla oyofal yéen bi. Comprendre, Yàlla defal leen jàmm ñii ñëpp, képp ku fi ñëw rek Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak yéen ñii ñëw fii yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ñaanal lan sa frère Ahmed Taya ku daan sonn cee bis.
Waaw, tey gis na kon lu ma lay wax rek, tey dem naa tey, xam nga man sam bu may bëri si suba si damay dem Almere si ziyaare sama mag Papa Balde. Papa Balde moo fay jóg, ñu bëri dañoo foog ne sama papa la, du sama papa, Papa Balde la, parce que kon lu ma lay wax rek, kooku mooy sama papa la, sama mag la, sama lépp la. Kooku lépp lu ma am si àdduna kooku moo ko gënal si àdduna. Xam na moo doon toog di wax gars yi naa leen del foog ñii ñooy mbër bi, kii mooy champion bi. Teel ma def jom, teel ma def lépp Yàlla waaw xam na. Kon tey ba ma duggaatee, ba ma duggee te xam ne Ahmed Taye chaque 7 heures du matin, 7 heures du matin sama combat du ma ko fàtte mu chaque 6 heures du matin Ahmed Taye moo ma yee si buntu kër gi. Comprendre tey ba ma yeewu suba gisuma ku ma yee, am naa lu ma kii ba ma demee Almere yi tamit am naa vide bu meexee met, parce que man dese musuma métti, parce que damay xam ne lépp dafa war a am. Waaye boo amee taay wax dëgg Yàlla jàpp na ma, parce que boo xoolee moom buy ñëw Buy ñëw ma damay préparé wu sax. Kon xeex boobu lay wax moom muy njëkk a dal sama kaw. Waaw, ay kuule yi moo tax man dama koy préparé. Maa ngi koy ñaan yàlla na ko suñu borom xaara àjjana, yàlla na ko suñu borom xaara àjjana. Waaye bàyyi ëpp naa def.
Lens wuy ma, Lens léegi dafa am benn kàddu bu mu wax, may rebondir un peu rek par rapport ak loolu, parce que Jules Baldé daf ko xool di ko conseillé, mu ne ko grand amoo tey loo may yeb, kii damay xeex ak moom pare doog a bëre ak moom. Fan la tegoon wax jooju? Sa mën bëre, sa fit wala fan gàllaaj wala lan?
Yow duuf gàllaaj du def dara. Ñun dañ ne la ñun fii lañ dëkk, dëkk géeju yaraax. Comprendre na, géeju yaraax bi lañ dëkk. Xam na tey am na ñoo xam ni dañuy mun soow, am ñoo xam mënuñu soow, am ñoo xam mun nañu wax, am ñoo xam mënuñu wax, comprendre. Waaye barki yàlla, xam nga daa am loo xam ne yomb na sax di wax. Xam nga tey boo ne damay xeex 10 personnes, dañ naan kii du wax dëgg. Waaye man fii ku nga xam sama jeunesse xam na ni man du ma dawal góor, barki maam Seera Fall. Waaye tamit jarul ñuy wax, comprendre. Liggéey ñàkk jëriñu la ñu wax, comprendre. Kon la dafa am ñoo xam ni dafa am ñoo xam dañuy xool si yow. Am na yoo xam boo ko waxee rek ak jëfin yoo ko waxee rek dañ lay topp, comprendre. Te man xam naa ñu may àndal ay jàmbaar la, ay bañkat lañ, te bugguma leen déclencher. Moo tax chaque jour rek dama naan yàlla baax na, ku dàq bëre, ku dàqee yàlla na yàlla may ndam.
Mais sa contrat yaag Reug Reug.
Waaw.
Lan nga si leeral?
Non, dañuy gunge Boy Niang, dañuy gunge Boy Niang. Yàlla defal ko suñu borom. Fii mu nekk amul combat, comprendre. Waa Pikine am combat, Reug Reug la ñuy jàkkaarloo, gunge suñu Boy Niang, gunge ko dem, yàlla may ko ndam ba pare. Après page bi ñu tourné ko ñëw si Ama, loolu du problème. Yàlla na yàlla may ndam Boy Niang.
Macha Allah, jaajëf.
Kontaan ci yow, jërëjëf mbokk yi. Kon lii mooy.
Merci beaucoup. Ama Baldé moo nekk noonu. Ah, Ama Baldé, Ama Baldé ngi noonu, l'enfant chéri de Pikine, ma nga noonu.